جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte wéy ak yéen ci seenu jataay bii di waxtaanu koor, ci wéy ak yéen rek ci ngëneelu koor. Xam ngeen ne ñoo ngi ci weeru màgg, weeru barkeel, te mooy weeru Ramadan, nga xam ne mooy weeru koor, weeru taxawa guddi gi, weeru jàng alquran. Weer wi mooy shahrul itqi wal xufraan, mooy weeru gore ci sawara ak njëggal, mooy weer wu ñu war a yokk sunuy sarax ak sunuy jëf yu baax. Weer la wow dañ ciy ubbi buntu ajjana yi, ba noppit jëf yu baax yépp dañ ko ciy ful, ba noppit soo jéggaloo sa rëcc yépp ñu jéggal la ko. Muy weer woo xam ne dañ ciy nangu ñaan, di weer woo xam ne ni moom weeru koor, weer woo xam ne dañ ciy yëkkati daraja yi, di ci jéggale ñaawte fi, di weer woo xam ne nii sun borom da ci cebe tabe ci jaamam yi ci xeetu teraanga yu bare bare, di leen ci jox ay may. Muy weer woo xam ne nii woor ko benn ponk la ci ponk islaam yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor ko, digal nit ñi ñu woor ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xibaar ne képp ku woor weer wi ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, Yàlla jéggal ko bàkkaaram ya jiitu. Waaye képp ku taxawee ay guddeem di ko naafile ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, Yàlla jéggal ko bàkkaaram ya jiitu woon. Bokk na ci ngëneel weer wi, guddee ngi ci koo xam ne nii moo gën junne weer. Kon weer woowu mooy weeru koor, nga xam ne dañoo war a gaaw jëm ci lu baax ak njëkkante jëm ci tuub ci mboolem bakkaar yi, di ci laabirante, di ci dimbalante ci ak njub ak ragal Yàlla, di ci diglante lu baax, di ci terante lu bari, di ci woote jëme ci bépp yiw. Koor nag am na njariñ yu bare bare. Koor bokk na ci njariñam day laabal bakkan. Bokk na ci njariñu koor, koor day yar bakkan. Yar sa bakkan moo tax nga xañ ko mu xiif mar, xiif mar. Waaye yar sa bakkan moo tax doo lekk, doo naan. Day laabal sa bakkan ci zahir ak ci baatin. Feebar yu bare bare dana ko wàññi ci yow. Fuñ toll ku am cholestérol bu bari, woor dana tax cholestérol wàññee ko, ak yeneen yu bare bare yi ci nekk ci zahir ak ci baatin. Waaye koor it day sellal bakkan ci jikko yu ñaaw yi, lu mel ne foqale, bëgg ñam ak nay. Waaye koor day tax nit ki wala bakkanam tàmm jikko yu tedd yi. Koor day jàngal nit ki muñ ak lawet ak tabe ak tedd nga ak jihaat ak bakkanam ci lu Yàlla gërëm. Koor bokk na ci ay njariñam day xamal jaam bi boppam, xamal jaam bi aajowam jëm ci Yàlla ak lompañam ak aajowam jëm ci boroomam. Koor day fàttali nit ki màggaayu xéwal suñu borom ci moom, di ko fàttali aajo yi nga xam ne ay mbokkam yi ñàkk am nañ ko. Loolu war koo jural tudd Yàlla ak sant Yàlla, delloo Yàlla njukkal teraanga joojee mu ko jox, ak it xéwal yi ko sun borom jox mu di ci sàkkoo ndimbaliku ci topp Yàlla ak di dimbali ay mbokkam yi nga xam ne dañoo ñàkk te aajo woo, muy rafetal jëm ci ñoom. Kon koor mi ngi noonu. Koor sun borom da ko farataal ci ñun ngir ñu ragal sun borom. Kon koor moyen la, wasiila la ngir àgg ci ragal Yàlla. Te ragal Yàlla nag mooy jëf li Yàlla digle, Jëf li Yàlla digle ak yonentam. Lu Yàlla digle nga jëf ko, waaye lu Yàlla tere jaarale ko ci làmmiñ yonent bi nga bàyyi loolu. Ànd ak nag sellal sa jëf ngir Yàlla, ànd ak sopp sa borom, ànd ak xemem sa borom ak ragal sa bopp sa borom. Ci lii la jaam gi mën a teetee, mën a fegale boppam mbugalum Yàlla ak merum boroomam. Koor kon jumla bu mag ci jumi ragal Yàlla yi, ak bokk ci moyens yi nga xam ne ñoo gën a gaaw ci àggale nit ki ak jegeel nit ki boroomam, di xaa di wasila bu dëgër ngir àgg ci ragal Yàlla ci mbiru diini ak dunya. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di junj lenn ci njariñal koor, ne yéen ndaw ñi ku mën a denc na denc. Moo tax ngir mën a sàmm sa gis, moo tax ngir mën a sàmm sa pëy. Waaye ku mënta denc nag, maa ngi lay dénk nga woor, ngay woor. Xadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari nett na ko, Muslim nett na ko. Kon koor dafay dox diggante nit ki ak aji woor, ak dafay dox ki aji woor ji ak mu mën a def lu naqari Yàlla. Kon koor it dafa nekk moyen boo xam ne day laabal nit ki, di ko purifier, di tax nit ki fegu. Te loolu saytaane day jaar ci deret doomu aadama ne fa deret di jaaree. Koor nag day xatal jaaruwaayu saytaane yooyu. Di tudd Yàlla, di teewlu màgg suñu borom, loolu day tax puisse, day tax kattan gi saytaane amoon lompañ. Su ko defee puissance su gëm Yàlla fort ci biir nit ki. Te puissance gëm Yàlla su foree rek, nit ki farlu ci topp Yàlla. Te bu farloo ci topp Yàlla, mooy Yàlla gi néew. Kon yëpp ci njariñal koor la bokk. Koor daal weeru ngëneel la, weeru tuyaaba la, weer yu ñuy fay jëf yi la, weeru tab la, weeru naafila guddi la, weeru dimbalante la, weeru jàppalante la, weeru bàyyi xel néew ju doole ji. Sa kemtulaay kàttan loo man ci taxawu leen nga taxawu leen. Màng guddem yépp loo ci man ci tiyaaba, ci sàkku tiyaaba nga def ko. Kon mën nañoo yem fii ci njariñ yi nga xam ne moo nekk ci koor, te mu ne fa koo takk, mu ne fa koo lim, xanaa dañ ci indi tuuti tuuti rek. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw ñu wëy ak yéen ci njariñal koor. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.